TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jaajëfal. Ñun docteur Diagne ànd ak sunu président bi nga xamee ne moo jiite collectif délégué de quartier fii ci Alieu, di village bu Alieu, ñoo fi teewal ñëpp tey jii ci li nga xam ne moom lañ fiy def te muy lu am solo. Yaakaar naa ne sànq bi ñu yegsee rek dégg nañu ñu nekk ci taabal ji di wax kàddu yoo xam ne yu am solo ci lii nga xam ne moom lañ fi def, muy jàng alxuraan. Alxuraan dafa jëkk te mooy mujj. Li may faral di wax toujours ci jataay bu ma dem rek, loolu laa fay waxtaane, ndax jamono bi ñu toll muy jamono bu xat, jamono bu yàqu, jamono bu lëndëm te seytaane jiite ko. Yaakaar naa ne solution bi nekkul feneen fudul ci alxuraan rek mooy tax nit ñi mën a seen jikko yi dellu ci jikko yu baax. Kon du ñu ñëwee teew si lu mel nii, ñun mbégte mu mag lañu doon ci ñun, ndax solution bi mu war a def ci askan bi. Ñaareel bi it muy fii nga xam ne moom lañ koy defee, muy Touba. Yaakaar naa ne dëkk la boo xam ne borom ba mu koy ut sonn na lool, te yaakaar naa ne yàgg fi 7 at dong la fi def, dégg nga ma nekkaat ci ay loxo ba muy génn àddina. Yaakaar naa ne dellu siwul Touba, te lim fi doon ut ñaar dong la woon, muy jaamu Yàlla, jàngale ak jàng. Xanaa kay dëkk bi dafa dem tey ba toll nii, kenn ku ci nekk am ci wàll, wante alxuraan dong moo doon wàllu dëkk bi. Kon du ñu def lul sant bu baax. Ah, ñun nag en tant que docteur, xëy na wàcce wuñu alxuraan, jànguñu ko ba sori, wante liñ ci mën a man rek mooy hôpital bi ñu nekk di ci faj. Ñu ngi ñaan bépp taalibe wala bépp ndongol daara wala bépp sëriñu daara boo xam ne sa yaram naqari na, ticket bi moom doo ko fay, 200 la waaye doo ko fay. Kooku moom ba ma fi nekkee léegi loolu laa ci dogal. Ba sax am na ñuy wax docteur Diagne, docteuru ndongo yeeg daara yi. Loolu nag moom a gën a neex ci tur yi moom. Ah, di sant nag sëñ Kale ci invitation bi mu ñu woo, ndax bariwuñ di dem ci ay mbooloo yi, waaye lii daf ñu koo jaral ba mën fee fanaan sax, ndax mooy lépp. Kon bañ a guddal rek, di sant, di gërëm, di leen jotali aussi jaajëfu délégué de quartier yi fi nekk yëpp. Du ñu sañoon ñun ñëppay àndandoo ñëw fii, ndax jar na ko. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm jëpp, wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki silatu rahim bu Kër May Ndumbe e bokki dëkkandoo yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaara, di leen balaaq te di leen balaaq, te di ñaan kenn ku nekk tànk yi nga xam ne moom nga bawoo sa kër ba egsi fii lu dul alxuraanul karim ak tànk ya nga xam ne moom ngay delloo, Yàlla na leen ci Yàlla defal aw yiw, barke Seydina Mohamed. Di yëkkati suñu kàddu ci turu Baye Galaay Sëy mi nga xam ne tey moom la ñu xoolee maam Samba Yaasin mi nga xam ne tey moom la ñu dubbee bis bii. Mu yebal na fi ak ñenn ci ñu ne àndal ñu teewal ka fi. Moom ci boppam moo waroon a teew, waaye ak wéram dëkk koo moyut, mu yebal ma man mii di Abdoul Ahad Sey ak sëñ Mouhamadou Sey ak Mahamadou Fall ak doomam Mbay Sey ak maam Góor Sey ak ñenn ci soxna yi ñu àndal ñu teewal ka fi. Kon sunu xalifa di Baye Galaay Sey mu wax ne bis bii bis bu ko ñor la, bis bu rëy la ci moom.
Bisu mbégte la. Kon su ma doon mooy teewal boppam. Kon mu ne xolam sedd na ci guy ci sëñ Abdoulaye Seye mi nga xam ne moo taxawal daar yi, daar yi mu tubbee ko maam Kali Binte, di sunu maam ñun ñëpp di benn bopp. Kon ne mi nga xamal ne ñëpp ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak koo mën di doon, mi ngi lay ñaanal ñaan goo xam ne doo ko tibbe ci xolam, te lu jóge ci xol, ci xol lay dellu. Kon mu ne képp ku fi teew, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Seydina Muhammad. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo njabootu maam Samba Yacine, ñoo ko fi teewal. Xëy na jot gi moo ko muyut, waaye bëggoon nañ loo xam ne ci mbooloo bu ñu ñëwee rek daanu fees baat bi, ba ñu xam ne kon bis bii Abdoulaye Seye tudde sunu maam Samba Yacine ñor nañu te lu dëgg la ci ñoom. Bisu boo xam ne bis bu màgg la ci ñun, di bisu mbégte, di bisu alxuraan. Wax dëgg Yàlla, fii képp ku fi teew tey, soxol sedd na guy, wallaahi lazim, ndax jullit amul lu gën a foor bis bi, muy bisub alxuraan, di bisub xasida, di bisub tari. Kon wax dëgg Yàlla, mbooloo mi ñi ngi njukkeel Abdoulaye Seye ci li nga xam ne taxawal na ko fii, te kenn ku nekk am yéene fab sa doom dugal ko fii ba mu tari alxuraan. Kenn ku nekk ci ñun am nga jooju yéene, te moom lañ ñaan Yàlla ñu Yàlla may luñ fi andi ak luñ fi gën a dolleeku. Ndax man mii wax yow nii, sama ñaari xale ñi ngi fii ci daara ji, fi la ñuy jàngee. Te wax dëgg fa Yàlla, rëccu ma loo xam ne leen rek laay rëcc mooy yeex gee indi, te loolu bari naa ci ay moroom. Ndax ki nga xam ne da nga jël sa doom jox ko, yow nekk say itte, mu dee ko gàddeel. Kenn ku nekk xam na xale ni mu léejee ak ni mu doy waar, nga jël sa yitte yépp teg ko ci moom, défendre ko guddi ak bëccëg, boole ko di ko jàngal foo toll, di ko yar. Kon ñun Ablaye Seye, na nga xam ne ñun amun sa fay. Xanaa li ñu ñaan bay la ak Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan, Yàlla mi taaw kaw ba kaw dënul suuf, Yàlla mi téye asamaan ba asamaan dënut. Yàlla na la Yàlla téye noonu, Yàlla na la Yàlla kattanal, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yokk sa xam ba intention bi nga xam ne moom nga am ci almoodi yi, bëgg koo def ci seen dën yi, Yàlla mot ci loola ci sa sago. Kon li ci topp mooy nañu xam ne alxuraan ci boppam yombut, ku koy sàkku foo jaar da nga sonn. Nañu yor xale yi te di leen jàngal, jàngal leen diine, munta ñàkk. Kooku faw rek loo mën di am xam-xam boo mën di yor te amoo xam-xamu alxuraan ci sa dënn rek, mën naa ne perte nga, ndax alxuraan mooy jiitu, mooy njëkk. Kon nag nañu fexe ba nga xam ne xale bu mën di doon, di góor di jigéen, mag ak ndaw, ab dënnam nañ ci def alxuraan ba noppi, luñ cay teg ñu doog ko caa teg. Ndax dane xam-xam bu bënn baax na, waaye nag loolu dëgg la, waaye fexe ba xam-xamu alxuraan jiitu ci sa dënn moo njëkk lépp, te mooy njëkk, mooy mujj. Kon nan ko fonk, jàpp ko bu wér, te xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama. Di ndokkeel sëñ Abdoulaye Seye ak mbokki sëriñi daaraam yi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fii, te ñoom it wax dëgg Yàlla seenu teewaay mënut a ñàkk. Ndax kat ki nga xam ne foo toll moo njëkke, moo naan la baa na la siin na la memara. Kon kooku nga xewle woo say bokk yi nga xam ne ñooy sa mbokki sëriñ daara, kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw te fii, loolu sedd na xol bu baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xëy na suñ jot moo ñu ko muyut, moo tax sax ñu ne nan profité jéem a jàllale benn message, ndax yitte yi dafa bari ba ñi maa na fi ne kenn ku nekk am nga loo xam ne ma nga taxaw di la xaar, ba ci man mii nga xam ne mënumaa toog benn une heure temps boo xam ci nekkuma ci lu may lijjanti. Loolu moo tax ñu bëgg a profité jàllale suñu message bi, di sant ñëpp, Góor ak jigéen, mag ak ndaw, bawun kenn, te di ñaan jataay bi yal na yàgg. Na Yàlla def muy jataay bu sax, yal na Yàlla def muy jataay bu barkeel, muy jataay bu lislaam, di jataay bii nag. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di leen baalu xaq bu baax ci li ñu yëg ak ci li ñu yëgul, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel suñu bopp ci bisu tëri alxuraan bii na xam ne dafa bokk benn ci bis yi na xam ne rek dañ koy wane ngir feeñeel ak mbégte ci téereb Yàlla bi. Di si sant Yàlla nag bu baax a baax ci lu njëkk ak ci lu mujj. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lu njëkk ak ci lu mujj. Di ko santaat ci xéewal gi mu ñu xéewale alxuraan bu baax. Di sant nag suñuy waajur, suñuy ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ñu meññ. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaanal Yàlla ngërëm ak njëggal sama waajur wu góor, Sëriñ Mouhamadul Bachir Sëy, xam ni ku bëggoon alxuraan la, bëggoon téere bi Yàlla bi lool, te mu jaraloon ko lu ne. Moom mi nga xam ni moo jàpp suñu loxo yóbbu ñu ci daara ñu jàngi, taxuñu ci loxoy Sëriñ Modou Gueye Parcelles. Moom it wax dëgg Yàlla mu gunge ñu, sonn lool ci ñun, boole ñoog ñi nga xam ni amoon na yaakaar ci ne bu ñu boolee ak moom alxuraan danañ ko am. Far Yàlla suñu boroom mu dara teewul, loolu jàpp na lool. Kon sëñ Modou Gueye moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant nag waajur yi. Waajur yi moom ameel naa leen cant goo xam ne Yàlla rek laa koy seedaloo. Su ma nee waajur yi nag, ña nekk Daaru Xuddoos ñoo ci jiitu. Ñoom lépp ñooma. Nee naa leen keroog fii bañ koy ubbi daara ja, man ak yéen rek ba keroog may sàngoo suuf, ndax lépp yéen la. Bañ fay ñëw tumuraanke woon nañ lool, jaaxle woon lool, waaye ngeen jàppale ñu, gunge ñu ba lii xew lépp am. Kon yéen waa Daaru Xuddoos, duma bañ, damay bañ a tudd benn tur, ñëpp rek amal nañ leen cant ak ngërëm bu baax a baax. Di sant nag it sama mbokk yi nga xam ni ñoom laa fekk ci fii, te mooy waa Aliya, di it ay dëkkandoo yu baax. Ndax dañuy naan nit ki moom balaa ngay ut ay dëkkandoo, balaa ngay samp kër, da ngay ut ay dëkkandoo ba noppi. Waaye mel ni ne wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee fii it rëccu ñu woon lañ fi doon ñëwee. Ñoom it bëgg nañ lu baax lool, wax dëgg Yàlla bëgg lu baax lool, nangu saa sonn lool. Daara ji ñoom ñëpp seen daara yi bopp lañ ko def. Kon ñoom it ñu ngi leen sant bu baax ak a gërëm. Di leen santaat bu baax ci confiance bi ak kóolite gi ba tax ñu jël seenu njaboot jox ñu leen. Damay wax na doom ni mu neexee moom, ku jël doomam jox la ko rek, daa fekk mu am ci yow kóolute ak yaakaar. Kon kóolute googu ak yaakaar googu saa su ne rek yal nay gën a dëgër, yal nay gën di sax. Di santaat nag samay mbokk ñi nga xam ne laa bokkal deret ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Képp ku sant Sëy rek, ñu ngi lay sant ak noo ci mën a bokkee, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sama mbokk njare njare itam, kenn ñoom demul ñu des, di ñu baax, di ñu mën solidarité te mën a jàppale mbokk lool. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax ak a gërëm. Di sant nag samay soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi ak togg ni mettee, tàngoor bi ñuy jànkoonteel, ñu ànd ko rek di ko muñ, te doo dégg ñu onk, doo dégg ñu dellu gannaaw. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ak a gërëm. Di sant nag donga yi na xam ne ñoom it ñoom lañ bokk ak daara ji, ndax ñoom ci boppam ñoo ñu yéene aw yiw, ndax ñoo fi mën a toog, ñoo nangoo toog fii ci daara ji, ñu leen di jàngal, di mën a sàkk ci ñoom aw yiw. Comme ñoom it sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax.
Loolu rek mooy kàddu cant gi, ndax dafa guddi. Di sant sama mbokk sëriñ daara yëpp yëpp, ñi fi ñëwoon ci suba ak ñi ñëwoon ci gannaaw tisbaar ak ñi ñëw gannaaw takkusaan, ñëpp sant nañ leen, gërëm leen. Sëriñ Góora laa ciy jiital, ba ci sëñ Massa Mañas Njaay mi fi nekkoon ci suba, ak sëriñ Maguette Sall ak sëriñ Ñaan Diop, sëriñ Mame Balla mi na xam ni mujjee naa ñëw, waaye ak ñëwam daa mel ne mënta woon a ñàkk. Kon moom it sant nañ ko bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na, tax ngeen sëriñ daara yëpp gën a am confiance di ak gën a am kóolute. Kon yéen it ñu ngi leen sant bu baax. Seen jëf jigéen ci jëf, Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko, di delloo yeesal kóolute gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak yéen. Ñu ngi sant ñëpp ak a gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.